Samedi 14 janvier 2023, arène nationale. Gaston Production moo woote, Makan Meng jiite ko. Ñu woote bésu lamb bu mag. Kan ak kan la ñu boole? Ñu ne Sokh ak Marley. Lamb ndaanaan la, lamb jàmbaar la. Naaru Sokaas war faa jàkkaarloo ak Baba Jaxal. Mbokk yi, bés bi lañu jël daal di koy sargalee nag la police nationale. Am na yeneen cinq combats yu war a am ci bés boobu, waaye Gaston Production nee nañu dañuy wàññi prix billet yi. Supporter mooy tribune vert ak jaune 1500, amateur rouge 5000 francs, loge VIP 20 000 francs. Le combat sera diffusé en live pay-per-view sur senaffiche.com pour ñi nekk diaspora. Passe bi 5 euros 99 la. Fii ci Sénégal nag, mbokk yi, Distingo moo ko jënd daal di koy maye. Waaye nag télé yi nga xamante ne ni ñoo nekk en partenariat ak Gaston Production dong ñoo koy teg. Le 14 janvier, Marley Sokh, derby Pikine Guédiawaye, ñu ànd ci ak Gaston Production. Non, arène nationale dañ koy tëj.
Yaxi Bambilor ak Lengsi. Yaxi Bambilor ak Lengsi. Yaxi moo ngi koy diriger, jël na ko. Yaxi Bambilor jël na ko. Lengsi ak Yaxi Bambilor, ñoom ñaar fu muy mujj? Yaxi Bambilor la bëgg noonu. Lum nar cabaxal na ko wala Lengsi wala la. Waaw waaw, Lengsi daan na Yaxi Bambilor jël bu rëy. La ilaha illallah. Waay, kii mooy Lengsi waay. Xoolal ma Zil Balde ci ginnaaw. Waay Lengsi waay. Xoolal ma Zil Balde, xoolal ma Zil Balde. Ndeysaan, mais Lengsi ndaanaan la. Ay waay, xoolal ma Lengsi lu mu bëree. Xoolal ma la Lengsi bëree. C'est bon.
Maa ëpp doole.
Mais signature ba am la ñu waxante woon.
Moom laa ñëw jëfee. Taalibe Serigne Touba laa. Lu ma wax loolu laay def. Barki borom Touba.
Si foo jëm?
Gars yi am nañ soxla.
Am nañ soxla de.
Dafa am mbër Gamou Gueye. Loolu na ñëw ma tas ko.
Boobu sa catégorie la.
Samay morom lañ.
Sa mburu la, sa mu ngi fi.
Def naa ci làmb loo xamante ne dama doon nelaw, damaa yeewu. Làmb daa am lu ma xale laa, xale laa, mais am na làmb lu ma manqué, lu ma xaw a rëcc, dama koy jëli ji. Gars yi na ñëw ñu bëree. Na ñëw ñu bëree.
Jaajëf.
Jaajëf.
Waa Ibrahima ndeysaan, bu baaxee ñu dem. Ibrahima bu baaxee ñu yem Ibrahima. Boy Balde moo ñu wan kanam. Ndiaga Thiam moo ñu wan ginnaaw, Caatu Bokson. Ay waay, Ndiaga Thiam ak Boy Balde. Kabar na ko. Ay waay, Ndiaga Thiam waay, Caatu Bokson ndeysaan ak Boy Balde. Boy Balde ndeysaan ak Caatu Bokson.
Ñëwal.
Mu ànd ja Boy Balde, Caatu Bokson.
Ñëwal, ñëwal.
Boy Balde, Caatu Bokson.
Ña nga noona. Da koy daan de, Caatu Caam, Njaga Caam da koy daan.
Da koy daan kay.
Parce que dafa mën a bëre.
Waaw.
Arbitre, arbitre.
Non, erreur am na de.
Jël am na, arbitre.
Jël amagul de. Non, daanagul de.
Arbitre.
Daanagul de.
Ñu déglu arbitre rek.
Daanagul de.
Fam ko yeggoon daal sori na, ñu déglu arbitre rek. Xoolal ma lii.
Eh.
Xoolal ma lii.
Lii de yàq la am de.
Xoolal.
Lii du yoon de.
Mais nag ma wax la benn affaire, Ndiaga Thiam ku mën a bëre la.
Ku mën a bëre la.
Boy Balde mën naa bëre de.
Waaw.
Mais combat bi gisuma ne waroon na koo jël.
Waaw.
Parce que ki muy dajal dafa mën a bëre lool.
Ku mën a bëre. Waaw. Daan na ko.
Wax naa la ko de.
Ñaari yoon. Waaw.
Damaa bëgg xale bi ñu bàyyi ko xel.
Ndiaga Thiam mi.
Fi Boy Niang nekk.
Ndaanaan la.
Ama Baldé nekk.
Waaw.
Eumeu Sène nekk fa.
Waaw.
Wallaahi.
Eh Ndiaga, waaye Ndiaga Thiam.
Kay kay.
Kaay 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 kaay. Ndaanaan la de.
Ah. Maa doon Pikine. Lu Pikine soxla lu.
Mais sànq da ko egg foo xam ne arbitre bañ.
Lu Pikine soxla laa yor man.
Sànq fi ko egg arbitre atte. Sànq fi ko egg arbitre atte.
Waaw.
Mais sànq daa foog egg Ndiaga taxawal.
Mani.
Waaw, daa foog egg sànq.
Lu Pikine soxla. Lu Pikine soxla laa yor. Sama loxo. Maa li may wax. Heure bu ma daan damay ñëw wax. 11 combats. 18 victoires, benn défaite. Man jànguma bëri fenn, doomu champion laa. De la du ma wax wax bi.
Yéen boxe sa baay.
Du ma wax wax bu bëri. Damay def gars yi di gis rek sëñ Fallou. Ba Sans frontière.
Foo jëm?
Barki Modou Maam Sey fi ma yegg ñu ma war a bëri xam nañu ma, ñu may seetaan toujours, du ma wax seen tur, xam nañ ko. Lu war a jot su jotee na yomb. Du ma dara, nit kese laa, doomu adama.
Jërëjëf.
Samedi 14 janvier 2023, arène nationale. Gaston Production moo woote, Makan Meng jiite ko. Ñu woote bésu lamb bu mag, kan ak kan lañu boole? Ñu ne Sokh ak Marley. Lamb ndaanaan la, lamb jàmbaar. Naaru Sokaas war faa jàkkaarloo ak Baba Jaxal. Mbokk yi, bés bi lañu jël daal di koy sargalee nag la police nationale. Am na yeneen cinq combats yu war a am ci bés boobu, waaye Gaston Production nee nañu dañuy wàññi prix billet yi. Supporter mooy tribune vert ak jaune 1500, amateur rouge 5000 francs, loge VIP 20 000 francs. Le combat sera diffusé en live pay-per-view sur senaffiche.com pour ñi nekk diaspora. Passe bi 5 euros 99 la. Fii ci Sénégal nag mbokk yi, Distingo moo ko jënd daal di koy maye. Waaye nag télé yi nga xamante ne ni ñoo nekk en partenariat ak Gaston Production dong ñoo koy teg. Le 14 janvier, Marley Sokh, derby Pikine Guédiawaye, ñu ànd ci ak Gaston Production. Non, arène nationale dañ koy tëj. Samedi 14 janvier 2023, arène nationale. Gaston Production moo woote, Makan Meng jiite ko. Ñu woote bésu lamb bu mag, kan ak kan lañu boole? Ñu ne Sokh ak Marley. Lamb ndaanaan la, lamb jàmbaar. Naaru Sokaas war faa jàkkaarloo ak Baba Jaxal. Mbokk yi, bés bi lañu jël daal di koy sargalee nag la police nationale. Am na yeneen cinq combats yu war a am ci bés boobu, waaye Gaston Production nee nañu dañuy wàññi prix billet yi. Supporter mooy tribune vert ak jaune 1500, amateur rouge 5000 francs, loge VIP 20 000 francs. Le combat sera diffusé en live pay-per-view sur senaffiche.com pour ñi nekk diaspora. Passe bi 5 euros 99 la. Fii ci Sénégal nag mbokk yi, Distingo moo ko jënd daal di koy maye. Waaye nag télé yi nga xamante ne ni ñoo nekk en partenariat ak Gaston Production dong ñoo koy teg. Le 14 janvier, Marley Sokh, derby Pikine Guédiawaye, ñu ànd ci ak Gaston Production. Non, arène nationale dañ koy tëj.